Taalibe yi comme niñ koy faral di amalee bi safar gi commencé ba nëgë ni nga xam ne dañ koy ànd ak kuréelkat yi ak rajaskat yi. Tey jii nag ñu daloon na fi su daayira bu am solo muy daayira Wakana Haqqan nekk Touba ñaari pono. Di leen sant bu baax a baax a baax ci njàng mu am solo mi ngi indi doon tey, ndax di leen fàttali rek ne depuis bi weeru tere ba nëgë ni di ñaar benn fanu safar ba tey jii ni leen koy amalee saa bu ñu xëyee rek incha allah taala benn kuréel dina fi ñëw barkeelu wala ñu woo benn rajaskat mu barkeelu, ñu fas yéene koo gàttandoo màggal gi nga xam ne moo nekk sunu kanam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci njàng mu am solo mi ngeen amal tey, di leen sant bu baax ci turu ki nga xam ne moo jiite daara ji sëriñ Moustapha Diatara ak sëriñ Ousseynou mi nga xam ne mooy coordonné liggéeyu safar gi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax rek, dañuy koy faral di amal saa bu nu njàngee ba pare ñu jël ci ñaar ci daayira bi, mu mel ni waa conservatoire ak ki nga xam ne moo nekk ci wàllu jëruñ liggéey bi, ñu laaj leen ay laaj. Mu mel ni xam naa ñi ñuy dalal mooy sëñ Fallou Fall ak sëñ Xaadim Touré nga xam ne mooy wax ci turu conservatoire, sëñ Fallou Fall wax ci turu daayira bi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy nuyu sëñ Fallou di ko laaj daayira bi fan la nekk ci Touba. Bu ko defee mu indil ñu turu daayira bi ak su daayira bi lan moo ko tax, lan moo ko kan moo ko fan la jël tur bi daal, maanaam ñoo ko xalaat seen bopp wala kilifa moo leen jox tur bi. Ginnaaw boo nuyoo ba noppi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem murid yi fi teew, di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di si tegtal Serigne Amdi Khady, xalifa général des Baye Fall, di nuyu Serigne Fallou Ndiaye bu baax ak waa kuréel Wakana Haqqan gi nga xam ne ñoo doon amal njàngum kuréel mi. Di sant bu baax nag si teewaay gi nga xam ne teew nañ fii, moo xam liy yokku daara ji la, ndax jotaay bu am solo la. Waaw, di nuyu Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne ñëw gi si moom la jaare. Di sant ñëpp rek, di tontu si laajam boo nga xam ne laaj na ko muy daara Wakana Haqqan. Di njëkkanteeg waxtu wi rek, daara Wakana Haqqan mi ngi nekk Touba ñaari pono. Wakana Haqqan gi nag kun naan Serigne Mourtala Sy, mu bokk si waa kër Serigne Malick Bassine Sy, moo ñu joxoon tur wi. Liggéey bi nag njëkke si moom, si ginnaaw bi nag si lan xamanteeg Serigne Hamsatu mu fedd liwaat liggéey boobu. Kon daara ji buñ waxee jëwriñ ji dëgg Serigne Hamsatu Mbàkke moom suñu soxee bu la, saa su ne nag day nekk suñ ginnaaw dañuy soññ ba cant gi ñuy amal sax moo koy ànd ak ñun di ñu si jox ndigal, boole ñoo suñ jëwriñ ju nekk sa koñ ba nag muy Serigne Saliou Mbàkke, ñu gën koo xam si Serigne Saliou Doyooli. Waaw, daara ji nag biñ ko xayma bi mu sosoog léegi war naa toll si 15 at. Waaw, nga xam ne daara ju yàgg la, ay tuut tànk rek ñoo si nekk nag, nam ma liggéeyal sëñ bi di ko xeeñ saa su ne. Waaw, kon daal première laaj ba moom foofu lañ ci yam.
Jërëjëf sëñ Fall ci tontu bu am solo boobu. Mu mel ni kon daayira bi ki nekk seen ginnaaw te mu nekk seen wéeruwaay muy sëñ Amsatou moom sëñ Sohaybu, nga xam tamit noonu la ko amalee ci yeneen kuréel yi nekk ci diggante Tuubaa Mbàkke yëpp. Kon ñu ngi sant bu baax ci leeral yooyu. Xam naa dañ ñëw ci sëñ Xaadim Touré rek, bu ko defee lu jëm ci wàllu njàng ñu laaj ko ci. Mu mel ni sëñ Xaadim, suñ kuréel gi bu ñu leen ko doon, bu ñu doon laaj maanaam ñaata kuréel moo nekk ci daara ji, ak boo ma indilee ñaata kuréel moo nekk ci daara ba noppi, nan ngeen di wóyale seen répétition yi, ndax ni ko ñëpp defee ngeen koy defee ba ngeen répété benn fan ci semaine bi wala ñaari fan ci semaine bi wala par 15 jours wala par un mois, lu daal laa bëgg nga indi ma ci ay leeral Xaadim, ginnaaw boo nuyoo ba noppi.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaar bu baax, di leen tuubal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke maam Cheikh Fall. Ñoo ngi siyaar bu baax jëwriñ ji ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ok, ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, di suñ jëwriñ ci liggéey bi. Xanaa dañuy njëkkante waxtu bi rek ñëw ci laaj yi. Daanaka daara ji am na ñeenti kuréel, am na ñeenti kuréel, ëppoon na ko nag, waaye bëgg liggéey bi tegu ci yoon, njànginu di sell, moo waral ñu tënk ko ci ñeenti yi.
Ngir seenum njàng mën a am solo. Daara ji nag mën naa ne kuréel gu ci nekk rek am na bis booy répété. Semaine bi danañ répété 2 fan, boole ko guddi ajuma goo xam ne dañuy presté ngir di amal njàng mi ci guddi ajuma gi. 2 fan lañuy répété, muy dimanche ak talaata ci lañuy répété, ci lañu amal répétition yi. Alxamis ci lañu amal guddi ajuma gi. Noonu la liggéeyu daara ji di doxee ci fànn googu noonu. Ñu ngi ziar bu baax.
Waa kay, jërëjëf suñu Xaadim ci tontu yu am solo yooyu. Xam naa ba tey dañuy des ak yow rek, mu ko mel ni nee nga daara ji am nañu kuréel 2, kuréel 3 ba kuréel 4. Macha Allah, di lu am solo la. Mu mel tamit 2 fan ngeen di faral di répété, loolu tamit positif la. Kon di leen ci sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax loolu. Xam naa bu ñëwee ci wàllu njàng mi rek, mu mel ni yéen seen kuréel gi daaj yi nu ngeen koy nosee daal, maanaam lan moo ëpp ci seen xeet jàng, yéen koy génne seen bopp wala masalan da ngeen tënku ci njàngum mag ñi, wala daa am genn kuréel gi nekk seen kanam bu ngeen di roy?
Waaw, loolu lu am solo la, ndax xam nga jamono ji léegi dafa toll foo xam ne daanaka képp ku la dàq jàng rek ma nga dem ci mag ña, ci daaju mag ñi. Daanaka ñun bi ñuy soogee door dañ doon roy Hizbut Tarqiyyah, di topp seenum njàng ak seenu pastéef ak seenu bëgg liggéey bi ak niñ jàmbaaree ci liggéey bi. Waaye bi ñu doxalee ba ci kanam nag, ci lañ xam ne jot na ñun ñuy créer suñu yëfi bopp. Maanaam dañu dem diglu mag ma, xool la nga xam ne mag ma indi na ko, nam ko indee xaw a des, ñun ñu indee ko nag, ñu def ci suñu yëfi bopp, rakku ca. Nga xam ne loolu day nekk daaj boo xamante ni Wakana ñoom ñoo koy jàng. Nga xam ne boo doon topp ci yenn njàng ni pour nga gis ko ci lu jafe lay doon. Ba ci Daaru Muxti bi ñu doon jàng sànq rek, daanaka bañ koy soogee door dañ ko royee woon ci isbiya. Biñ ko royee ci isbiya ba mujj gi ñu dem diglu ci Italie, nga xam ne ñoom dañuy sa faral di diglu di mag ñi. Bi leen diglu di leen diglu ba ci kanam, ci leen jógewaat ci ñoom nag, delluwaat ci mag ma. Xam ne bari na lépp loo xam ne ñu ngi ko ci def ci biir njàng mi, te mag ma lañ ko rotee. Suñu njàng li ci ëpp rek mag mi la. Nga xam ne nii may waxee yoon ni bari na air yoo xam ne ñu ngi koy créer di ko jàng, ci mag ma lañ koy jëlee. Nga xam ne suñu njàng léegi yëmatu ci xaside yi, dañuy gis sax mag moo xam ne day def air wolofal, ñu jël wolofal ba def ko xasida jàng ko.
Macha Allah.
Noonu la njàng ko.
Ok, jërëjëf suñu Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne bu ñu la déggee rek, maanaam yéen mag ngeen topp, waaye jëmu tamit comme ni kuréelkat yëpp def, maanaam boo jëlee benn eeru mag, maanaam nga systématiser ko ba nga xam ne daanaka boo ko jàngee da nga xam ne kuréel gii moom mu ngi koy doog a jàng. Kon loolu am solo la. Xam naa dañu jël si waat Sëñ Fàllu rek mi nga xam ne moom mooy wax ci turu daayira bi de daayira Wakana Haqqan. Xam naa Sëñ Fàllu mun la bëggoon a wax maanaam daara bi yan mooy seen activité yu ëpp, mooy ban activité bu ëpp ngeen di dundal ca koñ ba, maanaam daara ngeen yor wala kuréel ngeen yor, masalan yan activité moo ëpp ci seen liggéey daal, maanaam fi ngeen ko jëmal daal.
Waaw Sëñ Fallou, waaw daara nag lan yor muy daara Wakana Haqqan. Daara ji nag niñ koy waxee saa su ne dees na fa yare di fa jàngale. Tënku na si nag si ay sart yoo xam ne ku namm liggéey bi dox si li ñu tënku, ndax daara ji am na commission culturelle buy dundal wàllum xam-xam si fànn yëpp, moo xam xam-xam bi la te bëgg nañ see yokkaat yeneen, moo xam bépp làng la boo xam ne mi ngi si àdduna bi bëgg nañ ko fa jàngale. Te am nañ daara joo xam ne incha allah buñ jógee si màggal gi moom lañ bëgg a jublu defar ko ba mucc ayib, di si amal yenn xeetu njàng yi nga xam ne dees na amal solo, ndax dañuy bëgg daara ji bépp membre boo xam ne jóge na fi rek, moo xam mu nekk si biir réew, moo xam mu nekk si bitim réew, dana mën a amal ak dundinam. Dundinam nag moo xam fu mu mën di dem si yenn dëkk yu fasantikoo yi te ñu fay làkk yenn xeetu làkk yu fasantikoo yi, xam ne balaa jóge fii dina dees na ko mën a jàng ba bu demee foofu ak dundam dina yomb.
Macha Allah.
Tënk nañ ko si nag si organisation bu jaar yoon boo xam ne si biir daara ji am na kuréel gu ñu wax saytu. Saytu nag boo ko déggee muy membre yi nga xam ne liggéeyal sëñ bi daf leen a ñor te sëñ bi mënee su koo booleeg dara, ñooñu des leen di saytu si seen i biiri kër sax des leen di saytu, moo xam ni ñuy sol, moo xam ni ñuy dundee, moo xam yenn xeetu musique yi nga xam ne dees na koy tere si dëkk bi te àndut ak yëlay dëkk bi, ñooñu dees na leen saytu. Kon daara ji organisation boobu ma nga sa. Loolu nag bañuñu si ba koo xam ne doxin wi sëñ bi bëgg si dëkk bi munoo koo doxee, ñun dees lay dàq daara ji. Loolu moom Saa su ne des koy soññee di ko yaatal, ndax dañoo bëgg suñ liggéey bii ñuy liggéey maanaam daray taq-taq du si am, maanaam dara luy rax daray sëñ bi, lu dul sëñ bi rek duñ ko dund. Te sëñ bi nag ku koy dund da nga koy teg si lislaam ju leer naññ, teg ko si xam-xam bu leer naññ. Kon foofu la daara ji di taxawa, nga xam ne organisation bu jaar yoon la. Des bëri na nag ñuñ si dàq ñoo xam ne doxin wi ñuy doxee ak ñoom doxin wi ñu doxee dafa méngawut. Waaw, bëri na ñoo xam ne jéggal nañ leen liggéey bi si lu loolu la jaare. Kon daara ji moom jàpp naa ne organisation boobu moom ma nga fa. Waaw, ba ñu si dara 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 nag lu dul nam ma liggéeyal sëñ bi rek te di ko xeeñtu.
Jërëjëf sëñ Fallou ci leer yu am solo yooyu. Kon leeral nga ñu daara ji ban taxawaay la am ci liggéey bi muy liggéey, nga xam ne dañuy nekkul ne daara ji rek da ngay ñëw rek kuréel rek dem, waaye am na commission culturelle boo xam ne day def ay majalis di yar ñu ci nekk, di leen jàngal seen diine, di leen bàyyiloo xel li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi. Kon xam naa bu ñëwee ci sëñ Xaadim rek muy laaj bu mujj bi, sëñ Xaadim dañu doon laaj maanaam kuréel gi ku ci bëgg a tàbbi, ku moom ku ñëwoon bëgg a bokk ci kuréel gi, waxuma ci daara ji nag mais ci kuréel gi, yan wàccuwaay ngeen koy amal ba mën cee bokk? Waaw, day ñëw masalan intégré kuréel 1 wala nan lay defee bi daal boo nga xam ne ku bëggoon a bëgg dugg ci kuréel gi daal nan lay def ba mën a adhéré ci kuréel gi?
Waaw kay, loolu képp koo xam da ngaa bëgg tàbbi ci liggéey bi, boo ñëwee liñ lay njëkk a laaj mooy maanaam yow ndax kuréel moo la fi indi wala da ngaa ñëw fas yéene tàbbi ci daara ji. Ndax ñun jëluñu kenn yemale ko ci kuréel gi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg tàbbi ci kuréel gi da ngay tàbbiwaale ci daara bi, ndax daara ji ak kuréel gi ñoo bokk, te kuréel gi ci biir daara bi la soqi koo. Xam ne ñu toog fii ñëpp ku ci nekk rek bi ngay bind bari na ci ñoo xam ne ci kuréel gi lañ yemoon, waaye dañoo dem mujj ñoom ñëpp ci daara ji lañ tàbbiwaat. Kon loolu bokk na ci sart bi njëkk. Ñaareel bi it boo ñëwee tàbbi, liggéey bi dafa am conservatoire, am na ñoo xam ne ñooy saytu njàngin wi, ñooy saytu xaraf yi ñuy jàng ci xeet ni ñu koy jàngee, ñoom ñoo koy saytu ba xam sam njàng sori na. Buñ la saytoo ba noppi nag, bu fekkee kuréel gi dafa jàng fenn nga xemmem ko bëgg a tàbbi ci kuréel googu noonu, boo ñëwee dañ lay xamal ne la daara ji ni muy doxee mooy dëgg la kuréel gi moo jàng nga xemmem ko, waaye dañ lay testé. Lu ci jiitu mooy dañ lay leeral ni liggéey bi doxee, leeral la ko ba nga xam ne nangu nga ko. Ndax Cheikh Amsatou Mbacké dañoo waxoon nañu képp ku ñëw ne leen fekk seenu pas-pas, waaye bu leen nangu kenn ñëw di leen wàññi seen pas-pas, ku ko nar a def bu leen ko jël. Nga xam ne loolu lañ njëkkee ak yow, pas-pas bi bu la arrangé dañ lay daal di nangul liggéey bi. Léegi nag jàppale bis boo xam ne ci lañ lay testé, waaye doo ñëw rek ñu testé la, mën nañ laa daw loolu tolloog semaine doog laa testé ci liggéey bi. Waaye bu ñu la testé itam ba noppi, bu fekkee sam njàng dafa méngoo kuréel 1 gi nga xam ne moom nga am yéene tàbbi ci, dañ la say tàbbal. Bu fekkee dafa am yéene dañ laa testé tamit sam njàng féete ci beneen côté ci yeneen kuréel yi lu mel ne 3 ba 4 dañ la fay tàbbal. Waaye maanaam doo ñëw rek ñu tàbbal la ci kuréel 1 gi. Waaw kay, loolu moo jiitu ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ni kon ni ko daara yëpp amale rek, képp koo xam da nga gis kuréel gi xemmem ko, boo ñëwee dañuy xool sa niveau, sa niveau jàng, waaye sa niveau baat tamit, ba xam gan kuréel nga méngoo ñu dugal la ci kuréel googu. Loolu am solo la, ndax ku tollu kuréel 2 mu daan ku tollu kuréel 1 wala ku ànd kuréel 4. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen soññ bu baax a baax. Xam naa bu ñëwee ci Sëñ Fall ci laaj bu mujj bi rek mooy masalan ku bëggoon a bokk ci daara ji, nga xam ne da ngaa bëgg a adhéré ci daara ji, maanaam doo kuréel mais da ngaa bëgg a bokk ci liggéey bi, nan nga ciy bokkee ak nga joxewaale numéro boo xam ne képp ku leen bëgg a jokk, yéen lay numéro boobu lay jokk, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Sëñ Fall, bisimilah.
Waaw, daara ji nag moom ku si bëgg a bokk dañ koo delloo sa cosaan bi nga xam ne Sëñ Mourou Moustapha tegoon na ko fi, muy yoonu murit, nga xam ne ku si bokk da nga joxe 28 yi. Loolu cosaan loolu ba léegi mi ngi si daara ji. Da nga takk dagg tamit carte membre boo xam ne mooy firndeel ne yow yaa ngi si biir liggéey bi. Ginnaaw loolu nag des na la booleeg waa saytu mi ma la waxoon léegi, ñu wax la lii mooy sartu daara ji. Boo si bëggee ànd ak daara ji nii lay doxee, boo joxee sa kàddu ba ne nii laa bëgg a doxee si daara ji, bu boobaa des na la boole si liggéey bi. Waaye duñ la boole si liggéey bi mukk te leeraluñ la sartu daara ji ni muy doxee. Ndax ni ma la ko waxee léegi, dañoo bëgg liggéeyal sëñ bi liggéey boo xam ne du rax dara. Noonu lañ koy doxalee saa su ne. Kuy ñëw di bokk si liggéey bi daal, ni ñu sin am satu waxoon rek, na ngeen yaatal liggéey bi te na ngeen si dëggu. Te ni ma def ba di leen fekk si, dinañ def ba ñeneen di leen fekk si. Foofu rek lañ ko teg. Saa su ne nag dañ siy gis ay xar baax yu wér yoo xam ne suñu am satu moo ñu ko waxoon. Képp ku Bëgg a bokk si liggéey bi daal moom nii lay doxe. Boo ñëwee des na la yaatal, des na la wax ak sàttu daara ji nii lañ koy doxalee ak nii. Boo si jëlee pour ñëw ànd ak ñun nag, bu boobaa des na la boole si liggéey bi. Waaw, liggéey bi nag dafa am ay diwaan yuñ ko xaaj. Daara ji dafa am ay diwaan. Boo ñëwee am na diwaanu Cheikh Ibrahima Fall, diwaanu Sëñ Sohaybu, diwaanu Sëñ Saaliwu. Boo demee si soxna yi am na diwaanu soxna May, soxna Jaara, soxna Seynabu Njaay ak soxna Asu Gaawaan. Léegi nag saa boo ñëwee nag dañuy xool sa tolluwaay, foo mane rek, ndax doole yemu daal. Boo ñëwee foo mën a rek ñu xool diwaan ba nga méngool ñu boole la si liggéey boobu. Noonu la daara ji doxe, nga xam ne sas yi dana mën a woyof si ñëpp rek. Waaw, noonu la daara ji doxe. Boo ñëwee nag ñu xam ne ku am paseef nga, da nga bëgg a bokk si diwaanu Cheikh Ibra, dañ lay boole si diwaanu Cheikh Ibrahima Fall gi. Noonu la daara ji di doxe, Sëñ Fall.
Kon xam naa bu kii rek nga joxewaale numéro bi nga xam ne moom lañ leen mën a jotee rek, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, numéro bi
bëggoon a bokk ci liggéey bi, ban numéro ngay woote?
Waaw, sama numéro 78 287 35 86. Waaw, boo si woowee rek dinaa la jokk si numéro yi nga xam ne dees na la boole ak ñoom. Ñoom tamit ñoo lay woo di la saytu. Waaw, di la saytu ba nga egsi si ñoom, ñu leeral la tolluwaayu daara ji. Waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou mi nga xam ne moom moo doon wax ci turu daara bi di turu Wakana Haqqan, ak sëriñ Xaadim Touré mi nga xam ne moo doon wax ci wàllu conservatoire mi yor wàllu njàng mi. Di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci maktabatu Cheikh Khadim. Di fàttali rek comme ba wax ba weeru teroo ba nag ni leen ko amalee bés bi dañuy bu ñu xëyee dañuy yëkkati xasida wala ñu ànd kook rajaskat boo xam ne day ñëw yëkkati xasida yi. Ngoon gi muy def ay waxtaan, xam naa di leen fàttali waxtaan wi nga xam ne moo war a am tey, mu nekk les conditions de vie à Touba, défis et solutions. Ki ko war a amal nag nekk Mamoun Diop, nekk bindkat. Kon bu ko defee ñi ngi yëkkati jotaay bi, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom yàgg koo fekkee at yu bare bare bari. Jërë ngeen jëf, tawfeex ak taysiir rek, inna la maana.